Ma ko yónnee ba tey mu dem lijjanti taxi pour ñu ñibbi, ñun dinañ guddee. Mais saa yi wuy ma si kanam naa la woo quoi, mais sëñ Fallou.
Waaw, Gis naa laa gis de.
mais gis naa laa gis de. Naka mu yow?
Baa nga jàmm.
Yaa ngi am jàmm.
Sant Yàlla bu baax.
Mais saa yi foo nekkoon?
Ah, man maa ngi nii rek.
Sooy naka mu nekk?
Maa ngi nii taxawaar yow bi saay.
Gisoo bii maa ko moom saay.
Bi
Xam naa di nga ma si defalaaleel ñaan sax.
Bii daa normal.
Gisoo barki Yàlla maa ko moom.
Saay bi ñaar ko jëndee.
Kii nag c'est que dafa maa ngi ko jënde woon 40.
Salaamaaleykum. Waaw, borom taxi.
Waaw.
Waaw, maag sama paa dañoo bëggoon a ñibbi quoi, te amaguñu oto.
Man dama doon gaar sax.
Ah, yow doon gaar.
Waaw.
Léegi mën nañoo yow nga yóbbu ñu.
Waaw, gaaw dem leen, gaaw gaaw leen.
Waaw, baax na xam. Salaamaaleykum.
40 laa ko jëndee. 40 laa ko jëndee. Waaye doo nuyu sa baay bi waay.
Ah, kii, ah, sa doom la.
Waaw, man dama yàkkamte moo tax. Waaw. Papa, arrêté naa borom taxi ma nga ne la yow lay xaar. Waaw, nañ fi gaaw léegi nga dem.
De taxi pour la.
Non, daa juum, daa juum, daa juum.
Papa, taxi baa ngi daa yàkkam, da doon gaare ni ma woo.
Daa juum, xam nga daa juum quoi. Juum la rek. Njuum te la quoi, njuum.
Waaw, déet, taxi pour la. Sa déet lus na de, taxi pour la. Taxi.
Waaye léegi li nga def ndox ma yow yaa ngi ma fekk ma wax sa baay ji xaw ma loo fa. Ah, yow boo ma yónni doo bàyyi ba kii dem sax nga soog maax li nga may wax.
Man mi arrêté taxi ba pare xaw ma loo wax fii ba nga.
Taxi lan waxuma fi dara, dara laa fi waxul nag. Ah, yow baay, yow mooy loolu quoi, ni laa la yaree woon.
Lii loolu.
Mais ni laa la yaree yow, boo fekkee ma wax doo bàyyi ba mu wax ba pare ba dal nga soog a ñëw fii di wax. Ah, donte nga dëgg la maa la yónnoon taxi, waaye dama ne sa baay bi maa moom oto bi, loolu laa ko wax. Loolu laa ko wax di maa moom oto bi.
Yaa moom oto bi.
Waaye xam nga rek, waaw, xam nga rek, waaw.
Yow taxi bi sax ñu jël nii maa koy fay, nga ne yaa moom oto bi.
Loolu yëpp dëgg la, waaye xam nga rek sa baay damaa bëgg mu jox ma cër quoi, sa baay bi mooy loolu.